Ñoom ñépp noonu nee nañu waqet daw. Ba ñu dawee nag, ñu ngi yuuxu naan: "Jullit ñi agsi nañu, jullit ñi agsi nañu." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di kabbar ne: "Allahu akbar, allahu akbaru, xaribat Xaybar, allahu akbaru, xaribat Xaybar." Yonent bi ne: "Yàlla rekk a màgg, dëkk bi ñuy wax Xaybar de ràpp na tey. Danañ ko ràppal ci mbon, danañu ko ràppal ci kéeféer, ba lépp lu di ak mbon aku kéeféer danañ ko fi dindi. Tey baatu Yàlla rekk a fiy jolli." Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wut na barab boo xam ne fa la campé, moom ak ay soldaaram, pour ñu mën a waajal xare ba. Am ci benn saxaabi bu ñuy wax Xabaab ibnul Mundir, mu ne: "Yaa Rasulallah, araayta hada almanzil anzalakahu Allah am huwa ra'yu fi lxarb?" Mu ni ko: "Yow yonent Yàlla bi, ndax barab bii nga tànn wàcc fi, Yàlla la wax nga kampe fi, wala sa xalaatu bopp la?" Yonent bi ne ko: "Bal huwa ra'yu, sama xalaatu bopp rekk la." Mu ne ko: "Yow soppe Yàlla bi, barab bii nga kampe dafa jege noon yi, te dafa jege benn tata bu ñuy wax Nataat, te mooy tata bi gën a rëy ci tata yahut yi, te mbooleem jàmbaari Xaybar yi ñu ngi ci biir tata boobu, te ñoom xam nañu suñuy mbir, ndax bu ñu tolloo ci seeni tata dara du leen réer ci ñun, te ñun xamuñ ci ñoom dara, ndax ñu ne meññ ci seeni tata. Saa bu ñu soqee seeni fit, fit ya dana yegg si ci ñun, te ñun bu ñu soqee suñuy fit, fit ya du yegg ci ñoom." Daal di wax a wax a wax na mu gisee yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca modestie ga, na mu wàcce woon boppam, ak la ko Yàlla waxoon ne ko: "Wa shawirhum fil amr", na nga di diisoog jullit ñi, dégg nga, ci lépp luy dugg. Yonent bi gis ne xalaat bi ko Xabaab ibnul Mundir jox xalaat bu yenu maanaa la, mu daal di koy nangu, daal di wax ne ko: "Ar-ra'yu ma asharta." Waaw, "Ar-ra'yu ma asharta yaa Xabaab ibnul Mundir." Mu ne ko: "Sa xalaat la ñuy wéyal, li nga junj mooy dëgg. Kon nag nanu seeti beneen barab bu gën bii." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ni yegsi na Xaybar, nee na ñaan na ñaan goo xam ne dëkk bu mu mësaanu dugg rekk danga ñaan ñaan googu. Waaw, kon yow jullit bi, boo dee gan cib dëkk, yonent bi jox na la ñaan goo xam ne gan gu wàcc cib dëkk moom ngay ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Allahumma rabba alsamawati sab'a wa ma adlalna, wa rabba al ardina sab'a wa ma aqlalna, wa rabba alshayatini wa ma adlalna, fa inna la nas'aluka xayra hadihi alqarya wa xayra ahliha wa xayra ma fiha, wa nacuudu bika min sharri hadihi alqarya wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Waaw, loolu moo di ñaan gi: "Allahumma rabba alsamawati sab'a wa ma adlalna, wa rabba al ardina sab'a wa ma aqlalna, wa rabba alshayatini wa ma adlalna, fa inna la nas'aluka xayra hadihi alqarya wa xayra ahliha wa xayra ma fiha, wa nacuudu bika min sharri hadihi alqarya wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Ba mu ñaanee ñaan gi ba mu teer nag, mu ne: "Aqdimu bismillah." Mu ne nag: "Ah, dugg leen nag ci turu Yàlla."
Mu mel ni ñaan gi li muy firi moo di: yow Yàlla mi nga xam ne yaa moom asamaani juróom-ñaar, yow Yàlla mi moom suufi juróom-ñaar, yow Yàlla mi moom seytaane yi ak lañu sànk yépp, asamaan ak li mu tiim yépp, ñu ngi lay ñaan yiwu dëkk bi ñu dugg, yiwu nit ña fa nekk, yiwu la nekk ci biir, di muslu ci yow ci ayu dëkk bi ak ayu nit ña fa dëkk ak ayu li nekk ci dëkk bi. Loolu moo di li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ci Xaybar, te wax nen kaana yaquluha li kulli qaryatin daxalaha, dëkk bu mu dugg wax nen ne daan na ñaan ñaan gi. Kon loolu yóbbalu jullit ñi la. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yéeme ay mbir la, ndax bi mu agsee Xaybar, wax nanu ne song nanu ay cong yu bari yahud yi, mënuñoo fexe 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 ba mënal leen dara. Ñu song leen song, mënuñoo fexe ba mënal leen dara, ndax dafa am juróom-ñetti tata yu fa nekk, mu di château yu mag yoo xam ne pour mën a dugg ci château yooyu, tabaarakallahu, lu jafe la. Fu ñu songee rek mu mooy. Yonent bi xëy bis ne ëllëg danaa yebal ci saxaaba yi koo xam ne danaa ko jox drapeau bi. Jëmm jooju ku bëgg Yàlla la te Yàlla bëgg na ko. Waaw, Umar ibnul Xataab nee na ba ma déggee wax ba nelawuma ca guddi ga. Nee na ndax foog naa ne rek kooku bëgg Yàlla te Yàlla bëgg ko, foogoon naa ne man la. Nee na bi ñu jullee suba ba noppi, ñu ñëw toog ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi ne nanu ko woowal Ali ibn Abi Talib. Booba Seydina Ali dafa wànnent wànnent bu metti. Waaw, bi nga xamante ni Seydina Ali ñëw na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama lay jox drapeau bi pour nga songu tatay yahud yi. Waaye Seydina Ali daf ne ko sama bët yi dafa wànnent. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke ba nekk ci gémmiñ ga, barke ba nekk ca yàbbitam ya, ca taflitam yu teey ya nga xam ne moo dàq lem, mu daldi ñaan tafli ca bëtu Seydina Ali ya, mu daldi wér ca saas. Seydina Ali daldi jóg yenu raaya ba, ne yonent bi danaa xeex ak ñoom ba ñu gëm wala ñu joxe impôt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko benn nit boo gindi teg ko ci lislaam ba mu gëm Yàlla, nee na moo gën àdduna ak li ci biir. Benn nit rekk. Mu ni ko kon nag na nga waxtaan ak ñoom lu njëkk ngay xeex ak ñoom, wax leen kan moo di Yàlla, wax leen li ñu tax a jóg. Su fekkee nanguwuñu, na nga leen wax ne nanu wommatu topp lislaam te nangoo joxe lemp, ñu bàyyi leen seen diine. Bu ñu nanguwoon nag, ñu xeex ak ñoom. Yàlla dogal Sidna Ali jóg ànd ak saxaaba ya. Bi ñu agsee, song nañu tata boobu ñuy wax xisnu Nataab, mu di tata bi gën a rëy ci seen tata yi. Waaye fekk nañ fa jàmbaari yahud joo xam ne junney jàmbaarloog moom te moo leen di daaneel, mu di, dégg nga, mu di Marxab. Yahud bu jàmbaare la woon, ndax Njuuma la woon ci xare, njuuma la woon ci xeex, ku ñaw la woon, ku amoon expérience su xare la, te itam ku amoon kattan la. Moom Marxab boobu, Yàlla dogal moom moo wax Ali ibnu Abi Talib ne ko: "Kan moo ñeme ci yéen pour jàmmaarloog man?" Salamatu bnul Akwa mii moo ko wax ne ko: "Ñeme na jàmmaarloo ak yow." Mu daldi way moom Marxab moomu, jàmbaari yahud jooju, daldi way kañ boppam ne ko: "Qad alimat Xaybaru anni marxabu shaaki silaaxi batalun mujarrabu, ida alxurubu aqbalat talhabu." Mu ne ko: "Maay Marxab mi nga xam ne Xaybar xam na ma, te moo di gox bi ma nekk, xam nanu ma, xam nanu may kan. 1000 lay jàmbaar lool ci ay jàmbaar te maa leen di tëral." Nee na itam: "Jàmbaar laa joo xamante ni ku ma nattu xam ma." Nee na itam: "Su ma dëgmalee xeex xare, su ma dee xuus lëggu xare, damay tàkk. Waaw, damay tàkk, safara laay, safara laa, lu ma romb rek nga yàqu." Nee na Salama ne ko: Qad alimat Xaybaru anni aamiru. Maanaam Aamir moo ko wax loolu, Salama tubnul Akwa moo nettali wax bi. Aamir ne ko, ndax Aamir la doon jàmmaar loolu, Aamir ne ko: "Qad alimat Xaybaru anni aamiru shaaki silaaxi batarun mugaamiru." Moom itam mu delloo ko kañ bi, ne ko: "Yaa ngi kañ sa bopp, waaye man tam waa Xaybar xam ne ne may Aamir, te xam ne ne jàmbaar laa joo xam ne ku ma jàmbaar loo tëral la." Yàlla dogal ñu roofaloo. Ba ñu roofaloo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak dogalam, yéeféer bu bon boobu.
Tabarakallahu, mbokk yi, comme ni ñu ko waxtaane woon ci àjjuma ji ñu génn ci diggante sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yahuutu Xaybar. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu duggee Xaybar, waxoon nañ leen ñaan ga mu fa ñaan. Mu mel ni wax nañu ne ñaan googu, dëkk bu mu mës a dugg ñaan na ko. Mu mel ni ba mu songee yahuutu Xaybar te fekkoon ñoom ñu fagaru, ndax lu tolloog juróom-ñetti tata nga fa, tata bu ci nekk dëgër na dëgër gu nga xam ne pour jullit ñi dugg fa, su àndul ak ndimbalu Yàlla, dugg ga du mën a ne. Tata bu njëkk ba moo di xisnu Naim, bu ñaareel ba di xisnu Saab bnu Muaad, bu ñetteel ba di xisnu Qal'ati Zubayr, bu ñeenteel bi di xisnu Ubay, bu juróomeel ba di xisnu Nidaar. Juróomi xisnu yooyu ñu ëpp doole ci mbooleem juróom-ñetti tata yooyu. Ñett ya ca des yu yemamaay la, mu di xisnu Qamuus ak xisnul Watiix ak xisnu Sulasim. Mu mel ni jullit ñi juróomi tata yi lañu njëkk a songu.
Waaye song bu ñu song rekk, song ko ay yooni yoon, mënuñu fexe ba dugg. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ëllëg danaa yebal jàmbaar joo xam ne Yàlla bëgg na ko te bëgg na Yàlla. Ci la Umar ibnul Xataab radiallahu anhu waxee ne guddi googu nelawuma, ndax foog ne rek jàmbaar jooju Yàlla bëgg mana. Nee na ba mu xëyee ci la yebal Seydina Ali, comme nañ ko waxtaanee woon, fekk Seydina Ali mu ngi wànnent. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan ci bët ya, wànnent ba daal di dañ ca saasa, mu jox ko raaya ba, te moo di drapeau ba, mu ànd ak jullit ña. Ba mu ñëwee itam gis ngeen li xew, ndax fekk na fa jàmbari yahud ju ñuy wax Marxabu. Kooku mu fëgg dënam way ne: qad alimat xaybaru anni marxab shaaki silaaxi batalun mujarrab ida alxurubu aqbalat talhab. Yàlla dogal am jenn jàmbaar ci jullit ñi ku ñuy wax Amir, ci li Salamatu bnul Akwa nettali, nee na Amir moo léewatoo ak jàmbaaru yahud jooju ñuy wax Marxab, te fekkoon na booba Marxab moomu 40 jàmbaaray léewatoog moom te moo leen di mën. Moo tax ba Amir léewatoog moom, mu daal di koy rey ca saasa. Mu delluwaat fëggaat dënnam moom Marxabu, nee na: ana kan ku ñeme ci yéen jullit ñi? Ana jan jàmbaar moo ñeme taxaw jàmmaarloog man, léewatoog man? Daldi wayaat way ba: qad alimat xaybaru anni marxab shaaki silaaxi batalun mujarrab ida alxurubu aqbalat talhab. Seydina Ali ne bërit génne ca làng ga, daldi tekki kaalaam takk ca ndigg ga, daldi yaatal ñaari tànk ya, samp ko ci suuf, samp bu dëgër, jëbay leer xat leelam bu jekk ba, mu bocci jaaseem ja. Jaasi jooju nag lañuy wax sayful lislaam. Moom itam mu daldi fëgg dënam bàkku ni: ana alladi sammatni ummi xaydara ka laythi gaabatin karihi lmandara aw fihim bissaaci kayla sandara. Sidna Ali ne man may jàmbaar ji nga xam ne bi ma dee liir la ma sama ndey tuddee Xaydara. Xaydara ci arab moo di gaynde gi. Gaynde comme moo di buuru ñaay bi, rab yi nekk ci àll bi yépp gaynde seen buur. Looloo tax mu nekk rab bu tedd, moo tax mu bari ay tur. Xam naa asadun leen ci gën a miin, wante turam yi bari na. Dañ ne mbir bu teddee dafay bari ay tur. Xaydara nag ci turu gaynde yi la bokk. Waaw, Layth itam ci tur yi la bokk. Moo tax mu ne may jëmm ji nga xam ne sama ndey ma tuddee gaynde. Nee na te booba liir laa, maa ngi tëdd ci sama berso. Ndekete boobu yaayam daf ko tëral ci bersoom, dem di liggéey. Ba mu wëlbatikoo fekk na fa jaan ju rëy yoo xam ne Ali ibnu Abi Talib bi mu dee liir la xeex ak jaan ji ci kaw lalam.
Boobu mu ngi ci bersoom ba rey jaan ji. Bi yaayam ñëwee bég nag, daal di koy fab di ko tëgal naan: "Ah, sama doom ji daal gaynde la." Keroog la Ali ibnu Abi Talib tudd ay dara. Seydina Ali moomu dafa bokk ci ñi nga xam ne Yàlla leen prépareel boppam. Mosuñoo sujjóotal xërëm, mosuñoo dund ak ceddo. Dañu bokk ci jëmm yi nga xamante ni dañu sell ci juddu ba ni ñu demee barsax mosuñoo taq. Loolu jagle la ci moom. Moo tax boroom kashfu la woon moom Sidna Ali. Kashfu nag, bu la ko Yàlla defalee, maanaam mooy ki Yàlla ubbil rido kumpa yi, won ko ci xëyb, ci yi kenn xamul, moo xam ca loo xam ne kenn du ko xam. Seydina Ali ci ñooñu la bokkoon. Moo tax bi mu ne jàkk marxabu, daf ne ko biig. Mu ne ko: "Biig, xanaa géntuloo lu la jaaxal?" Mu ne ko: "Géntuloo gis gaynde gu lay lekk?" Marxabu ne ko: "Axakay, gént naa bii ci guddi gaynde gu may lekk." Mu ne ko: "Gaynde googu moo di man. Tey lay tàqale sa bopp ak sa baat." Te fekk boobu Yàlla won Marxabu ne ko da nga dajeek jàmbaar yoo xam ne moo lay rey, waaye Marxabu xamu ko woon. Gént na daal gaynde gu koy lekk, waaye xamul woon ne Ali ibn Abi Talib la. Kooku bu fekkonte ne ngëm a ngi ci moom, dafay daal di rot rek, daal di gëm. Waaye seytaane dana mën nit ba bu gisee jant bi sax danaan gisuma jant. Waaw, ndax Ali ibn Abi Talib bokkut ak moom dëkk, ñu ngi soog a gisante ñoom ñaar, du mbokkam, xamante wuñu, xaree leen boole. Ali ibn Abi Talib won ko ne ko: "Bii gént nga gaynde di la lekk." Xanaa bu doon ko Yàlla baaxe, day xam ne ñii ñoo nekk ci dëgg. Waaye mu dëjërlu rekk nam ma jàmmaarloog jàmbaaru Yàlla jooju di Ali ibn Abi Talib. Moo tax ba ñu leewaatoo ñoom ñaar, leewaatoo ba tàng jër, pënd ba jóg, ñépp foog ne tëral nañu Ali, ndax moo ko gën di ndaw, te kële itam jàmbaar la ju ñépp xam ci Xaybar. Waaye ba pënd ba wuree, seen nanu Seydina Ali sukk ca dënnu Marxabu boobu, tàqale baat ba ak bopp ba, yëkkati ko, daldi kàbbar ne: "Allahu akbar!" Jullit ñépp kàbbar. Ñu ne jaasi jëmu ko dóor ba xar jëmmam ja, moom Seydina Ali. Neneen jaasi ja bam dalee ca tata ja, nee na xeer wa mu dal dafa toj. Waaw, nee na am na dogit wu naawe ca xeer woowu, kenn xamul fan la dogit woowu jëm. Nee na Seydina Ali ubbi na nag buntu tata ja. Nee na te 40 jàmbaar ñoo daan ubbi buntu tata ja, waaye Seydina Ali ci kàttan gu ko Yàlla jox, ci doole boppam la ko ubbee moom kenn. Ñu ne xeer woowu naawoon ci dóoru Seydina Ali boobu mu dóoroon Marxabu, wax nañ ne naaw na 40 guddi sooga daanu siwaat ci kaw suuf. Keroog ba mu daanoo, saxaaba yépp a jaaxle ne: "Waaw, xeer wi fu mu jóge?" Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Dóoru Sidna Ali yi moo fett xeer wa, looloo tax xeer wi dogit la ca xeer wi nag."
Maanaam doole Sidna Ali ci dóor bu mu ko dóor ak kàttan gi ko Yàlla joxoon bi mu jàkkaarloog Marxabu, moo yóbbu xeer wa fu sori. Looloo tax xeer wa naaw na lu tolloog 40 guddi soog a rotaat ci ko suuf. Keroog Sidna Ali dafa wax yonent bi ne ko: keroog su ma xiiful woon, su doon ne lu toll ni boppu sànq lañ ci ñam mu ngi ci sama biir, waat naa ci Yàlla ne xeer wi kon du dellu si ba mukk. Nga xam ne kon booba fekk na Seydina Ali mu ngi xiif. Waaw, jàmbaarloog jàmbaar ju toll ni Marxabu, boole ko xiif, amee kàttan gu toll noonu, kon nga xam ne kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu maa sabirin. Moo tax am na jeneen doole ju doon puus jullit ñi, doole jooju moo di doole Yàlla. Seydina Ali nee na keroog bu ma suuroon, nee na xeer woowu naa woon jóge ci sama dóor boobu, kon du dellu si ba mukk. Seydina Ali karamallahu wajhahu song na tata jooju, te moo di tata Naim. Génne nanu yahud ya fa nekk, daw nanu songi beneen tata, ndax ñoom ay buqat lañu. Bu ñu leen génnee ci biir rek, ñu daw dugg ci beneen tata. Bu ñu jógee ci tata Naim, ci lañu daw nag dugg ci xisnu Saab ibnu Muaaz. Tata boobu nag, bañ fay dugg, benn saxaabi bu ñuy wax Xabaab ibnul Mundir al Ansaari moo leen jiite. Ba ñu ñëwee, encercler nañu tata ba 3 fan. Ca ñetteelu fan ba ci la yonent bi ñaan Yàlla pour mu ubbil leen tata bi, ndax booba tabarakallahu dafa jafe ñu dugg. Ibnu Isxaaqa nettali na, nee na Bani Sahm ay jullit lañu woon, dañu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sonn nanu te amatuñu ñam wu ñu lekk, léegi dañu bëgg nga ñaanal ñu Yàlla ñu am lu ñu lekk, ndax xiif nanu. Yonent bi daldi ñaan ñaan gi, daldi ne: allahumma innaka qad carafta xaalahum wa an laysat bihim quwwa wa an laysa bi yadi shay'un uctihim iyaah, faftax calayhim acdama xusuniha canhum ginaan wa aktharahum taaman wa wadaka. Yonent bi tàllal loxoom jëme ko ci kaw asamaan, ñaan boroomam ne ko: Yàlla, yow de xam nga sa mbiru jaam yi, saxaaba yi nga xam ne pas-pas rekk leen yëkkati, seen diggal rekk leen yëkkati, xam nga seen mbir, bu ñu xiifee xam nga, bu ñu xiiful xam nga. Amatuñu benn kattan ndax amatuñu lu ñu lekk, te man mii nga leen booleel ma di seenub yonent, awma lu ma leen jox. Kon nag maa ngi lay ñaan, yow Yàlla, Yàlla nga leen ubbil tata bi ëpp ñam ci tata yi, ndax booba château bu ci nekk rek am na tabarkalla ay valeur yu fa nekk. Waaye nag yonent bi moom boobu yàkkamti na château bi nga xam ne ci la magasin ya nekk, ci la lekk yàkk yépp nekk, ñu ubbi ko ndax jullit ñi mën a am lu doy ci ñam. Nee na te boobu jullit ñi àgg nañu ci xiif ba mbaam yi ñu àndaloon, te moo di mbaamu kër ya, rendi nañu leen, teg cin ya nag nara tabarkàlla lekk yamu ñamu mbaam, maanaam yàppu mbaam. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ay mbir, te booba lekk yàppu mbaam wa rekk a taxoon mu laafaale ca loola. Mu def discours moom Seydina Muhammad Ne yéen saxaaba yi, képp ku gëm Yàlla ci yéen, bu mu jël ndoxu boppam di ko arrosé mbayum jàmbur. Loolu nag waxin la, maanaa daf leen bëgg a wax ne tata bu ngeen ubbi ba jàpp fa ay jigéen, doonte jigéen ñooña sax ay jaam lañu, yéwén nanu pour yéen, na ngeen leen laab lu ba xam ndax ëmb ngi ci ñoom wala déet. Waaw, ndax xare may na la boo xaree ak say noon ba jàpp ci ñoom jigéen, jigéen jooja dafay daldi nekk taara. Waaye nag balaa ngaa sañ a joteeg moom, nanga ko laablu ba xam ndax ëmb nga ca wala déet. Waaw, su la leeri ni ëmb amu ca nag, nga soog a joteeg moom. Su fekkente ne nag laablu wuloo ko, amaana yow yaa ngi arrosé mbayum jàmbur, te moo di lan? Jigéen ju ëmb deretu keneen, yow nga cay sotti sa deret. Loolu la yonent bi doon bañ. Moo tax mu ne kon bu kenn di arrosé ndoxu boppam mbayum jàmbur. Mu ne araam na ci jullit muy lekk rab bu am sell. Waaw, te moo di ndegment yi, gaynde yeeg, ci li yeeg, xaj yi nga xam ne dañu am sell, lislaam daf ko xaraamal. Bépp rab bu am sell doo ko lekk. Mu ne itam képp ku gëm Yàlla, Yàlla xaraamal na ci yow ngay lekk mbaamu kër. Keroog cin ya doon bax yépp, jullit ñi dañ ko tuur, soxlaatuñ ko, ndax comme Yàlla araamal na rek, ñoom soxlaatuñu. Te xiif ba metti woon na booba, loolu leen yóbbe woon ci ñu rey si mbaam yooyu bëgg ko lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni ubbi nañu tata jooju di xisnu Saab ibnu Muaz, fekk nañu fa ñam wu bari, tabarakallahu. Te la sabab ñu ubbi ko moo di ñaanuk Seydina Muhammad googu. Yahud ya daldi dawati songaat beneen tata, te moo di qalaatu Zubayr. Kon gannaaw bi jullit ñu ubbee tata Naim ak tata Saab, yahud ya daw nanu dem ci qalaatu Zubayr.